Dal leen ak jàmm. F24 fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ne F24 kuréel la gu ëmb gaayu fari ci kujje gi ak ci société civile bi. Démb lan woote woon am ndaje ca Place de la Nation. Mbooloo mu bari itam demoon wuy ji leen. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne li leen taxoon a jóg moo di yëkkati seen kàddu ba àdduna bépp dégg leen ne njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall wërta bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Leader ya fa nekkoon, ku ca nekk itam bëgg a jëlee kàddu wax nga ko. Manifestant yaatu wax ko ba noppi bind ko seeni pancarte. Waaye journal U15 Angle Corniche bi nee na mbir ma am nag lees waxul yamul foofu, ndax nag dañ faa yuuxu Khalifa Babacar Sall ak Papa Djibril Fall. Le Quotidien potum biir ne kay la waa Yewwi Askan Wi defe ca Place de la Nation ba ñépp dégg leen. Gis ni itam réeroo am na ci seen biir. Waa Pastef di pro Sonko yi ñoo doon yuuxu Khalifa Babacar Sall ak Papa Djibril Fall. L'As Quotidien liy dëgg daal moo di Yewwi Askan Wi éclaté na niki démb ndax doon xaxarante ci seen biir. Les Échos ne li ko waral moo di Khalifa Babacar Sall ak Papa Djibril Fall ñoom la fa waa Pastef doon yuuxoo dinaan warunoo jël kàddu. Sud Quotidien ndaje la moo xam ne si bari woon na lool mbooloo, bari woon itam lool coow. Tribune yéen kaay ne F24 li nu dajale démb ci mbooloo, waaye Yewwi Askan Wi mësuñu koo def. Journal L'Info ne mbooloo ma bari woon na ba àgg ci lool, waaye itam ndaje ma na mu jeexee rafetul. Ñoomu neen ñoo fa daje woon bëggoon na xaxar président Macky Sall, far doon xaxarante ci seen biir. Lii Quotidien tey laa leen di wax la waral coow la démb ca Place de la Nation. Journal bi ne Ousmane Sonko mi leader bu Pastef ak Barthélémy Dias jege lool Khalifa Babacar Sall, jamono ji ñoo neexoowul, ku nekk yaa ngi live di léebu sa morom. Loolee itam moo wàll si ba ca F24. Gaay Pastef yi ñoo mënatul dara ci Barthélémy Dias ak ku ànd ak moom, te Barthélémy Dias ku nekk xam na diggante ma Khalifa Babacar Sall. Lii tax ba Pastef ak Taxawu fi mu toll comme safara ak caas. Enquête yéene kaay ne F24 kay woote nan mbooloo itam wuy si leen, ñu waxit la ñu bëggoon ba ñëpp dégg ko. Waaye la ca ñuul moo di lan doon yuuxu Khalifa Babacar Sall ak Papa Djibril Fall. Déthié Fall ne loolee du dëgg te du yoon. Déthié Fall ne Khalifa Babacar Sall guddil na leen ba cëgal na leen, te bu Yewwi Askan Wi egsee ba fii dégg daal ci ñaari élection yi nu weesu nan ko ko gërëme moom Khalifa Babacar Sall, tax nañu bari nekk député wala maire, te ba fii moom Khalifa Babacar Sall dara la nekkagul. Lii tax ba Déthié Fall ne kon du ay teggin ñu koy ñàkk war ma moom Khalifa Babacar Sall ak di ko mbëllee. Vox Populi ne waa Pastef la booy Ousmane Sonko yi daal coow li am jamono ji ci diggante Barthélémy Dias ak seen njiit moo tax ba ñu guuxal ko mer moom Khalifa Babacar Sall. Journal bi ne waa Pastef daal da ngay ànd ak Ousmane Sonko di wax lu ko neex, di wax lu mu bëgg a dégg, lu ko mooy ñoom ñuy yàq la musiba, ndax ñoom Sonko rek la ñuy topp. Surtout aane moom Ousmane Sonko gasa gasa gi mu woote woon kay mujjee naa tàbbi ci seen biir. Yéenekaay bi ne monte nag bi ñuy waajal mbir mu ni mel, li ñu bëggoon ñoom leader yi moo di Khalifa Babacar Sall bañ a jël kàddu gi, moom njiitul Taxawu Sénégal mu lànk ne leen dafay wax. Te nag bu ñu yaakaaree ne li ñu def démb mooy tax ñu mën a jaamaarloog président Macky Sall, ñoo ngi nax seen bopp. Walf Quotidien moom président Macky Sall Barack Obama woo na ko téléphone, moom mi fi nekkoon njiitu réewum États-Unis d'Amérique te doon diisoo ko njiitu réewum Sénégal ci waxi ñetteelu mandat. Tribune yéenekaay ne dëgg la, Obama woo na Macky Sall, ndax fi mu toll muy Amérique di France dañuy bàyyi xel li am fii ci Sénégal. Réewum Sénégal moom la Idrissa Seck bëgg a jiite atum 2024. Ndaamal Kajoor waxtaan wu yaatu la séq ak waa E-Media. Bés bi Le Jour xëy di dellu si waat ci ponk yu bari yun fa waxtaane. Ousmane Sonko dellu si na ci daan yi yoon gàll ci kawam. Les Échos yéenekaay moo ko bind. Journal bi yokku ci ne Sonko utali na Cour suprême ngir jéebaane fa daan bi nu gàll ci kawam ci coow li doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, ba tax ñu bari am xel ñaar ne du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Walf Quotidien meneen mbir mi ngi koy xaar, mu di coow li dox ci digganteem ak Adji Sarr, ñu nar koo àtte ci kanamu chambre criminelle ya. Yéenekaay bi ne yoon moo ngi ci tànki jàpp ko moom Ousmane Sonko. Vox Populi ne Alioune Badara Ndao mi fi nekkoon procureur ci ay jamono moo xibaar ne Ousmane Sonko dañ koo bëgg a jàpp, te loolee ay farandom waruñu ko seetaan. Libération yéenekaay ne ki nu jàpp ba fëgg ko mandat dépôt koy moo di Oustaz Assane Seck. Liñ koy toppe moo di woote fitna. Si du Quotidien ministre bi ñu dénk wàllu yoon di Ismaïla Madior Fall nee na Sénégal am na 1000 bracelet électronique. Fi mu toll itam am na 50 yuñ ko jot a takkal. Ada Fass moom ay menottes lañ ko takkal. L'Observateur ne mbër mi di Ada Fass, élément yu commissariat urbain ba nekk ca Saly Portudal gëca Mbuur ñoo ko teg loxo, di ko toppe mbirum sàcc, agression ak association de malfaiteurs.
Gis ngeen démb F24 woote woon ab mobilisé, mu takku woon lool ca place de l'Obélisque. Ku ci ne ak sa pancarte yëkkati ci ay kàddu ne doo musa ànd ak président Macky Sall ngir ñetteelu mandat bu mu bëgg a amal. Waaye manifester nag dañoo gis sax mooy président Macky Sall ma nga yee fitna ci mim réew ndax ñetteelu mandat boobu. Waaye nag li yàq xew mooy Khalifa Babacar Sall ak kii di Pape Djibril Fall dañ leen a yuuxu yuuxu yu doy wax na fa lekkoon ci bëri na lool. Ku ci ne nag ak sa pancarte bind ci ay kaddu ngir daal wane ne doo musa ànd ak kii di président Macky Sall ci ñetteelu mandat bi ñu jàpp ko bëgg amal. Waaye manifester yi nag dañoo daal gis ne président Macky Sall mu ngay dundal fitna ci ñetteelu mandat boobee. Li nag yàq xew mi mooy Khalifa Babacar Sall dafa yegg si moom ak Pape Djibril Fall, ñu daal di leen a yuuxu.
Khalifa Sall nag di ko naqalu boobule taxawaay, moom mi bokk ci ñi ngànk Taxawu Sénégal. F24 di xeex ñetteelu mandat bu président Macky Sall bu ñu jàpp ne da ko bëgg a amal. Noonee la ko M23 amele woon ci nguuru Abdoulaye Wade ci 2011. Ñu sax waxtaanee ci biir xibaar ñaari xew-xew yooyu. Li leen wuute mooy M23 moom nangu woon na ne Conseil constitutionnel moom moo war a doon arbitre, waaye nag loolee wuuteeg lool ñi li ñuy di waa F24 daal di bëgg. Bracelet électronique mooy li nga xam ne la koy takkal boo génnee prison ba boo mën a sori, ñu lay bàyyi xel. Lu mu néew néew 50 doomi adama ko daal di takkal, 10 ci ñoom ñu daal di leen ko tekkil gannaaw ba ñu tëddee prison ba ñu génn. Leeral yi ak Alassane Ndour, directeur adjoint bu yor li ñu de lu jëm ci wàllu baale ci prison yi. Ñaari pàcc xibaar yi, tàggat yaram, yéene kay ci technique bi Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. F24 li mu bëggoon am na ko, ndax ni kii démb jot naa mobiliser mbooloo bu takku ca Place de la Nation. Waaye nag xew mi li ko xaw a yàq mooy Khalifa Ababacar Sall ak Pape Djibril Fall dañ leen a yuuxu foofe. Ousmane Sonko yegg siwul foofe ca manifestation ba. Ñoom ñëpp nag daanaka ña fa nekkoon jiite opposition bi wala sax ñu di waa société civile ne duñu mës a ànd ak ñetteelu mandat bi ñu jàpp ne président da ko bëgg a amal, waaye itam ñu bàyyi ñun jàpp ne dañ leen a noot ci prison yi. Leexaleeg Abdourahmane Diallo ma fa teewal na RFM.
Mbooloo mu tàkku ñoo ñëwoon ci vendredi bi ci Place de la Nation. Ousmane Sonko neewu fa woon, waaye tuuram ci manifestation F24 bi moo ci ëppale woon. Lu ëpp 50 njiit teewoon nañu ci li ni mel ngir ne ànduñu ci ñetteelu candidature Macky Sall. Mamadou Ibra Kane, njiitu mouvement Demain c'est maintenant, ci la bokk.
Président Macky Sall gasi jeex na, abana, game is over.
Ki fi nekkoon premier ministre Macky Sall moom it jàpp ni démocratie bi dafa dellu ginnaaw. Abdoul Mbaye mooy njiitu parti bi ñuy woowee ACT.
Amoon na fi 2011, ñu dellu si ci 12 at yu ci tegu. Loolu li mu firi mooy jëmuñu kanam. Sénégal a ngi des ca fa mu newoon, muy gën di menti, di gën di jafe, suñu démocratie di gën a nermeelu.
Ñi doon manifester, ni ñu waxee Macky Sall non, noonu la ñu waxee Pape Djibril Fall ak Khalifa Sall non. Ki fi nekkoon maire Dakar ak njiitu serviteurs yi dañu leen yuuxoo. Déthié Fall di dalal mbooloo mi.
Tàccu leen ma dégg, jóg leen ma tàccu ma dégg, jóg leen, jóg leen, encore, encore, encore.
Khalifa Sall lu ëpp 15 waxtu ci kaw podium bi mënula yëkkati kàddu.
Calmez-vous s'il vous plaît, calmez-vous, calmez-vous, calmez-vous. Bàyyi leen nit ñi, ku bëgg a yuuxu, ku bëgg a tàccu, tàccu.
F24 amoon invité surprise, kooku du woon kenn lu dul enregistrement wu Macky Sall.
Réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat, dañ ko bind mu leer nañ.
Moom mi di Khalifa Ababacar Sall, yuuxu yañ ko fa yuuxu, maire bu wala ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru ne ndoole yëngalu ko benn yoon. Mu sax yokku ne ña ko doon yuuxu daal daanaka dañuy rek gën a dëgëral président Macky Sall ci taxawaayam. Mu sax jàpp ne ngir ñu amal am résultat ci bile combat, faw opposition bi ñëpp doon benn, doon benn say. Khalifa Sall ak Abdourahmane Diallo.
Su fekkee dañu bëgg Macky Sall jóge fi, du nii lañ koy defee, du nii lañ koy defee. Su ngeen bëggee Macky Sall jóge fi, c'est pas comme ça qu'on va réussir à le faire. Ce que vous faites n'impressionne personne. Dañuy booloo, dañuy ànd, dañuy juboo, dañuy déggoo pour atteindre suñu objectif, pour que Macky Sall bañ doon candidat en 2024. Mais du lii, lii ça ne donnera aucun résultat et cela ne m'impressionne guère. Ma wax ne ñeenti objectif yi ngeen wax ni moom la ñuy wut mooy Macky Sall du bokk, na ñëpp bokk, prisonnier politique yi génn, ñu supprimer parrainage bi, ñu génne détenu politique. Ma ni loolu moo ñu ñor, du lii. Moo tax ñun ñëpp tey ànd pour atteindre cet objectif.
Yuuxu yi nga xam nañ ko fa yuuxu Khalifa Ababacar Sall, kii di Pape Djibril Fall, loole bu ko kenn jàppee dara, buñ sukkandikoo ci kii di Mamadou Mbodj, coordonnateur bu F24. Mu jàpp ne ay ndaw la rek yoo xam ne dañoo soxla ñu gën leen a ñaax ci li nga xam ne moo tax a jóg li di xeex wi, mooy rek fexe ba tere président Macky Sall nekkaat candidat ci élection 2024. Mamadou Mbodj ci téléphone beeg Mariama Diallo.
Lu ñuy prévoir dañu ne ba 19 heures, donc teg nañ ci lu mot 10 minutes yoo xam ne dafa tarxi, donc mooy daanaka jeexaloon nañu. Dëgg la, am na ci diggante bi quelques malentendus, quelques sifflets yoo xam ne bon gënaluñu woon, waaye liñ doon ut ci manifestation mooy nit ñi bari F24 yëpp taxaw nekk benn, won Macky Sall ne ko ñun taxaw nañ temm pour ne ko li nga xam ne daf ko préparé pour violer constitution bi nanguwuñ ko, ne ko amul droit de sélectionner ay candidats, ne ko prison yi ña ca nekk waruñ ca nekk, na leen génnee. Donc loolu lañ ci doon wut, gis nañu ko, wax dëgg Yàlla kontaan rek lañ ci am.
Ñu gis ni dafa mel ni booloowu leen, parce que ku ci mel ni Khalifa Sall ak Pape Djibril Fall dañ leen yuuxoo. Est-ce que prévoir ngeen rectifier mbir mi ni mel?
Non, en fait am nañu tàccu, am nañu sifflé, donc pas yuuxoo, donc am nañu tàccu. Donc loolu ci loo xam ne ci foule lañ koy gis. Donc dafa am ñoo xam ne c'est pas toujours contrôlable, mais liñ ci mën mooy conscientiser leen. F23 benn dànk la, benn bëgg ba la ñu am, te fës lañ ko ci ñeent points yi nga xam ne moom la ñuy defar.
Kon F24 am na ab objectif am li mu yaakaaroon ci manifestation bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla jot nañ ko largement, parce que ñun ñi nga xam ne ñoo ko sas benn lañu. Gis ngeen Khalifa Sall bi nekk ci kaw, ñëpp a jóg. Djibril Sall bi mu jógee, bi mu paree, ñëpp ko tàccu. Ñun ñëpp dañu taxaw teeru ko. Bon, wane na ñun benn lañu. Maintenant loolu mooy tax ñu mën a daan li nga xam ne moom la ñu song.
Lan moo wuute ci xeex wi diggante M23 ak F24? M23 2011 la woon, nguur Abdoulaye Wade. F24 mooy ñi nekkoon démb ca Obélisque. Xeex wi benn la woon wala benn la naam, waaye nag ñetteelu mandat bi bu président bëgg amal lañu gis ne daal xeex wi li ko wuute mooy M23 nangu woon na ne ca 2011 ne Conseil constitutionnel moom moo waroon doon arbitre ci boobule laaj gannaaw ba ab révolution amee. Waaye tam ñii di waa F24 moom wuute ak ni nga xam ne moom la M23 doon gisee ci 2011. Leeral yi ak Abdou Aziz Diop, di ancien porte-parole bu M23, nekk tam conseiller spécial bu njiit réew mi, ak Makumba Bey.
M23 mi ngi juddu bi ñu jógee ci jàmmarloo gi amoon le 23 juin 2011 place Soweto, janook Assemblée nationale. Sénégalais yi taxaw tem place Soweto ba Ablaye Wade retiré projet de loi boobu. Donc ci xeex jàmmarloo ak ñi bëggoon a watelu loi boobu, ci la mouvement du 23 juin juddu. F24 juddu wuñu ci jàmmarloo, ñoom juddu wuñu ci loolu. Ñoom ñu ngi judd rek ci toog, dañoo toogandoo ci benn bis ni ñoom créé nañu mouvement du F24. Ñoom seen mouvement bi ñu mën a tuddee mouvement électoraliste, élection ak mi ñu dëgmal rek moo leen tax a jóg. F24 nee nañu Macky Sall warul bokk ci élection 2024. Foofu am na nuróole, mais fi ñu waroo ci wàllu boobu mooy ñun M23 ba ñu waxee ni Ablaye Wade warul bokk ci élection présidentielle 2012, dañu ci teg ni Conseil constitutionnel moom mooy atte loolu buñ ca àggee. Bañ ca àggee, Conseil constitutionnel moo ko mujj atte. Waa F24 nag ñoom bëgguñu wax sax lu jëm ci Conseil constitutionnel. Foofu waroo am nañ ci ñaari mouvement yi.
Mais boo xoolee itam bi Conseil constitutionnel waxee ne Ablaye Wade mën naa doon candidat, am na ci droit, M23 dafa wéy di xeex.
Waaw, M23 le 29 janvier 2012. Booba sax mi ñu fekk ci guddi gi la woon. Ñuy manifester place de l'Obélisque. Ca la ñu jéggi ni Conseil constitutionnel jàpp na ni Ablaye Wade mën na bokk ci élection yi. Waaye li mouvement bi mujj def pour jàmmal réew mooy mujj tënku ci li Conseil constitutionnel wax. Moo tax jàmm dellu si ci réew mi.
29eelu
Chef de l'État démb ci ajuma bi, Malal Junior Diagne ak Abdoulaye Diop nag ñoom ñu fa teewal nee nañ nag équipe yi ñoom tàmbali nañ daanaka compétition en équipe yi ngir décrocher qualification en demi-finale. Tey nag ci samedi bi ñu war a amal compétition individuelle yi ci juróomi catégorie: 66 kilos, 76 kilos, 86 kilos, moins de 100 kilos. Bu mujj bi nag mooy ñi ëppale nag 100 kilos. CAN U17 fële ca Algérie, Sénégal war a football dimanche bi bu 16h jotee, demi-finale bu njëkk bi contre Burkina Faso. Beneen demi-finale bi, Maroc ak Mali ñooy laale bu 19h jotee. Ñeent équipe yëpp nag qualifié nañ ci daanaka Coupe du monde bi ñu war a amal ci seen catégorie diggante 10 novembre ak 2 décembre. Ci loolu, Serigne Saliou Dia di coach U17 yi, moom nag wax na ci demi-finale bi. Nee na fu mu toll nii équipe bi tourné na page quart de finale yi. Fu mu toll nii ñu ngi xalaat seen match contre Burkina Faso bu baax a baax. Ñu teewlu Serigne Saliou Dia ak Soda Thiam.
Je pense que page du quart de finale tourné nañ ko. C'est vrai que ci ginnaaw am na qualification à la Coupe du monde et defe naa toujours rêve na jouer Coupe du monde, mais defe naa c'est derrière nous. Li am solo mooy fi nga xam ne moom lañ jëm, muy demi-finale bi nga xam ni ça te daf lay séparer benn match ba nga dem finale. Donc moo tax defe naa xale yi déjà ubbi nañ li xew fële, am nañ fi mu ne am nañ l'humilité, la concentration qu'il faut pour mën a préparer demi-finale comme il faut, parce que match bu métti lay nekk. Gis nañ Burkina, c'est adversaire bu am qualité.
C'est l'adversaire bu am ay individualité, adversaire bu costaud, organisation sur le plan tactique. Donc ça veut dire que nous, il va falloir que ñu am la détermination qu'il faut, am l'organisation qu'il faut aussi. Donc être plus collectif, comme on dit, voilà, jouer plus ensemble. Defe naa bu ñu ko defee, peut-être Yàlla mën nañu may ndam, incha Allah, ci loolu.
Juróom-ñetteelu édition trophée Moussou ñu war ko amal tey jii ci esplanade bu stade Léopold Sédar Senghor bu 9h jotee, muy meeting boo xamante ne nag ñu ngi koy amal ci kilifteefu Fédération sénégalaise bu sport automobile ak motocycliste. Ñu nar a dawal oto yi nag ñëpp ay jigéen lañ. Maodo Girando moom lañ ci teewlu, moom taskatu xibaar la bu spécialisé wu ci maanaam sport automobile, rawatina ci tàggat yaram. Moom mooy itam président ASC Trophée Moussou. Ñu teewlu ko ak Soda Thiam.
Dama nekkoon ci Paris Dakar bi ma doon gunge premier équipage sénégalais ci rallye boobu. Dama gis benn équipage bu am ay jigéen, ñaari jigéen kese. Ma daal di waxtaan ak ñoom. Après ma ne su ma eggee Sénégal, dinaa liggéey ci benn projet bu nga xamante ne ay jigéen kese ñooy dawal ay oto, parce que xam naa ne amuñu moyen pour jënd auto de course. Ñun nag, depuis le temps ñuy organiser, jënd nañ ñaari oto. Association sportive et culturelle Trophée Mousso, organisation moo ko moom. Donc oto yi, saay bu ñu organiser, dañ koy fournir concurrent yi nga xamante ne dañu bëgg a participer ci course bi, ñu defal leen tamit carburant. Ñoom li ñu joxe comme xaalis pour inscription bi, il faut savoir que dañ ciy gindi 10 % bu ñuy verser village SOS village d'enfants, parce que ñoom dañu néew doole. Dinañ ci génne licence journalière, parce que ñun dañuy organiser sous l'égide de la Fédération sénégalaise de sport auto-moto, donc on est reconnu. Encore oto bi, il faut que ñu entretenir ko, dañ ci def carburant, mécanicien yi di liggéey dañ leen di fay. En tout cas dafa métti métti métti, mais ñun dañuy gëm Yàlla, foog ne dinañ ko mun a def, incha Allah.
Actuellement, ñaata femme ngeen am yu war a bokk ci compétition bi?
Bon, ñun ñu ngi doon xaar 20 femmes lañ doon xaar, mais 10 ñoo inscrire gum ci compétition bi.
Alors gis na ni ba compétition bi commencé ba léegi, am na Awa Ndione kese moom moo ko siy gagné à deux reprises, si je ne me trompe. Est-ce que moom mën nañ ko xaarandi mu bokk ci édition 2023 bi?
Awa Ndione de, il faut que ma dem utal ko ay garab, comme ça mu wér, parce que dafa am grippe. Léegi bu wéree, xanaa suba moom mun na ñëw inscrire. Moom mooy doyen muso yi.
Résultat wu championnat européen ca France, 35e journée Ligue 1. Ñoom nag ñu ngi footballé 10 contre 11. Lens moom daan na Reims 2 bal ci 1, muy wéy di nekk deuxième. Daanaka ñetti poñ ñoo dox nag seen diggante ak waa Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain nag am na benn match bu mu war a football ci programme mu samedi bi: 15h Strasbourg Nice, 19h Paris Saint-Germain Ajaccio. Fële ca Italie, 35e journée Serie A, ku nekk dugal na ñaari but ci kangu moromam diggante Lazio ak Lecce. Lazio mooy troisième ak 65 points, Lecce 16e ak 32 points. Ci programme samedi bi, 13h Salernitana Atalanta Bergame, 16h La Spezia AC Milan, 18h45 Inter Milan Sassuolo. Premier League itam dina jouer samedi bi 36e journée: 11h30 Leeds Newcastle, 14h Manchester United Wolverhampton, Aston Villa Tottenham, Southampton Fulham, Chelsea Nottingham Forest. Ca Bundesliga, 32e journée, Cologne daan Hertha 5-2. Cologne nag mooy 10e ci championnat bi ak 41 points, Hertha 18e ak 25 points. Ci programme samedi bi, 13h30 Bayern Munich mooy laale ak Schalke 4, Union Berlin Fribourg, Wolfsburg Hoffenheim, Eintracht Francfort contre Mayence. Ñu jeexale 34e journée Liga espagnole ak Mallorca bi daan Cadix 1-0. Mallorca nag mooy 12e ak 44 points, Cadix 15e ak 35 points. Ci programme samedi bi, 12h Real Sociedad Gérone, 14h15 Osasuna Almeria, 16h30 Villarreal Athletic Bilbao, 19h Real Madrid Getafe. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram.